Yaa xayra dayfin ataa bil bisri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masaariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci penku ba fa gën a sori ci sowu, maa ngi nuyu mboolem jullit yi, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi, di ñaan suñu Boroom mu dolli kaaraangeem, ñaan suñu Boroom mu dolli teraangaam ci mbooleem goxi jullit yi. Ñi ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne ci kartanam ak mbaaxam la nu mayee ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bii di Minbaru Ramadan, ci jataayu fàttalente ak laabirente. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom da ko digaloon ak fàttale: fa dakkir in nafaati dikra, fàttaleel ndax ak fàttale njariñ a ngi ci. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, fàttaleel ndax ak fàttale day jëriñ juliti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom ba mu ko jàngaleloo, mu jàngale 23 at, da ko digal mu fàttalee. Waaye gannaaw ba mu saxee ci fàttalee googu it, ci làmmiñam moom sallallahu alayhi wa sallam nee na: addiinu nasiha, diine mooy labirante. Kon jubluwaay boobu mooy jubluwaayu Minbaru Ramadan. Ñu andi tey ji nag tomb boo xam ne tomb bu am solo la ci jamono ju nekk, waaye rawatina ci jamono ji ñu nekk, mooy al adalatu fil islam, mooy maandute ci lislaam. Ahamiyatul adala, itte ji nga xam ne yitteel na ko suñu Boroom, yitteel ko addina bi ci maandute. Kon al adalatu fil islam lañu fas yéene waxtaane. Bu ñu nee nag al adalatu, adala moom, maandute, réew mu nekk mën naa am nu mu jàppe maandute, continent bu nekk mën naa am nu mu jàppe maandute. Nit ku nekk sax ci wéetaayam ci boppam moom am na lu mu jàppe maandute, waaye yooyu yëpp nag mën naa daje ca du nekk maandute. Lan mooy maandute? Mooy maandute bi suñu Boroom tabaraka wa taala tëral. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni bil adli qaamatil ardu was samawat, ci maandute la asamaani taxawe, ci la suuf yi taxawe, ci la suñu Boroom garanté dunduk doomu aadama ci kaw suuf. Maanaam maandute mooy li nga xam ne mooy aar, mooy protéger société bi, mooy aar réew yi, di aar continent yi, di aar mbooloo yi, di aar ñi nekk ci wéetaay. Maandute moo leen di aar. Maandute moomu mooy tere tooñ. Maandute moomu mooy tere lépp lu jëm ci atte bu ñàkk nekk dëgg, li ñuy tuddee injustice.
Mooy loo xam ne tegewul ci aw yoon, ñu bëgg koo teg nit wala ñu bëgg koo teg aw nit. Maandute mooy ñëw di ko tere. Maandute kon mooy aar mbooloo yi, ci aar nit ñi ci seeni wéetaay. Ki ci këram, maandute la Yàlla santaane ngir mu am sécurité. Mbooloo yi, association yi, maandute la ci Yàlla santaane ngir ñu aaru. Kon réew yi sax, peuple yi, maandute moo leen di aar. Ñiy dund ci société bi di doomu aadama, ci maandute la ñëpp di ñoŋe, ka jiitu, ka ca topp, ka ca topp, ba ki gën a féete suuf, ñëpp ci maandu teg peuple boobu, ci maandu teg doxin wa, ci maandu teg borom responsabilité bu nekk ak responsabilité ba ak la mu responsabilisé, cër ba nam koy sàmme, nam koy aare ci maandute, ca la société booba di ñoŋe. Waaye ba ci boo demoon ci àll bi, bahaima yi, gaynde, bukki, segg, tene, ñey, fa ñuy dunde sax, seen société bopp boobu ñuy dunde sax, maandute mën a tax nu ñoŋ fa. Boo fa gisee lu dul noonu rek, yëgal ni maandute dafa jóge. Moo tax àddina bu jafe-jafe yi bare, nañ xool ba xam doxin wi ànd nag maandute wala déet. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala di ñu jàjji, di ñu digal, di wax ni man de sama ndigal ci yéen ci seenu dund mooy maa ngi leen di digal ak maandute ak rafetal. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani. Yàlla mi ngi leen di digal, ndigal la ngeen maandu, ngeen dund ci ak maandu, ngeen jëflante ci ak maandute, ngeen di atte ci ak maandute. Bu ngeen di taxawal benn société itam, maanaam mbooloo ànd wala war a dajale seeni alal ngir liggéey sax, na ko maandute lal. Loolu mooy digalul Yàlla. Wal ihsaani, ak rafetal. Day mel ni bu ñu boolee maandute ak rafetal ci sunu biiru dund, loola dana nu indil dund gu ñoŋ, dund gu ñoŋ. Ndax maandute moomu mooy jox borom xaq ju nekk xaqam, ka ca kaw ak ki ci suuf, kenn ku ne ñu jox ko xaqam, ki am ak ki ñàkk, kenn ku ne jot xaqam, ki man ak ki tële, ñu jox ku ne xaqam, ki mën a lijjanti boppam ak ki munta lijjanti boppam, ñëpp nañ leen di jox seeni xaq. Ñi nga xam ne ñoo amee kàddu, seen kàddu sori, seen loxo sori, ñooña nañu yem ca seen xaq. Bu ñu jël seen xaq ba jëlaale xaq yi ñi nga xam ne amuñu kàddu, seen loxo soriwut, seenu lijjanti soriwut. La leen ñee di ëpp ëpp ab lijjanti, lañ leen di ëpp ëpp kàddu, na kenn ku ne yem ca la moom. Bu ñu ko defee, dinañu mën a am société bi ñu soxla. Suñu boroom nag digal jaam ñëpp ñu taxaw ci dundu maandute, ba noppi wax ne Bu ngeen di dund yéen mbooloo yi, bu dara mën a dox seen diggante ngeen maandu. Donte sax dafa am xew-xew ba am ñaari mbooloo yu jote, wala ñaari nit yu jote, wala mbooloo yu bokk alal sax faf, mi mbooloo bëgg a jël alal ji bàyyi mi mbooloo, wala ñu am coow, atte war a am, ñii jëm fii, ñii jëm fee. Suñu borom nee na na ngeen maandu ci diggante boobu. Du maandu li wolof xam nag, mooy maandu lijjanti woo ko tooñ, lijjanti woo ko tooñ, déedéet, loolu du maandu te. Maandu te mooy bu mbooloo di xëccoo menn mbir, nañu wax mbooloo mi moomut ni leen moomu leen, waaye mbir ma nañ ko yëkkati teg ko ca loxol mbooloo ma ko moom. Bu ñaar di xëccoo lu mel ni ak dëgg, xëcc ci atte, maandu te du caagi ne ko ne ni cala, waaye lay maandu te gi Yàlla santaane mooy ñu jëlee ci ki amul dëgg jox ki am dëgg. Loolu mooy maandu te. Moo tax suñu borom di wax ni wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Suñu borom wax ne bu leen am complexe, bu leen am ak ragal, wala ngeen hésité ci bu amee ñu wàcc aw yoon ngeen war leen caa teg, wala kon xañ xàqam ngeen war ko koo jox. Bu leen ca mbooloo mu bari alal wala mbooloo mu am influence, xam ne dañoo am kaddu mën a puus dara, mbooloo moomee daal la ñuy am am alal, la ñuy am am kaddu, la muy bari bari boroomi xam-xam, bu ñu nekkul ci dëgg, ne leen mbooloo mooma nekku leen ci dëgg. Mbooloo mi ñuy xëccoo, lu ñu néew néew kartan, lu ñu ñàkk-ñàkk kàddu, ne ngeen fob seen xàq ngeen ni leen mi ngi nii. Loolu mooy maandu te. Suñu borom nag wax ne i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Bu atte jotee, bu wax dëgg jotee, na ngeen maandu, ndax maandu mooy ak ragal Yàlla. Maandu te mooy ragal Yàlla. Huwa aqrabu lit taqwa mooy maandu dafa jege ak ragal Yàlla. Kon maandu mooy ragal Yàlla. Bu ko defee, bu ñu xamee ne bu maandu te amee rek, ki juum moom bu ëllëgee day jàjju, day waajalaat boppam ba dëgg gi mu ñàkk, bu ëllëgee buy xëccoo wala buy songu nit, dina xool moom mi songu, bis bu àtte jotee, société bi mu nekk dañ koy xañ dëgg wala dañ koy jox dëgg. Bu ko defee, ki ñu jox dëgg gi fekk moo ko amit, moom it dina jàjju ci ne man de bis bu ma wàccee yoon wi, bis bu ma ñàkkee dëgg, leer na ma ni mbooloo mii deen ma ne yaa wàcc yoon wi. Loolu lu am solo la ci ab société, mooy société boo xam ne dañ ciy dund ci maanute. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxan benn saxaaba ni ko: inna li rabbika alayka xaqan wa li nafsika alayka xaqan wa li ahlika alayka xaqan faati kulla di xaqin xaqa. Nit ki nee na yow nit, yow doomu aadama, sa boroom dafa am ci yow xaq, mooy jaamu ko, ragal ko, Topp ko. Waaw. Wali nafsika alayka xaqan, sa jëmmi bopp danga cee am xaq. Mooy sa jëmmi bopp ji, bul lekk lu lay lor, bul naan lu lay lor, bul soppi sab der, bul dagg saw yaram, bul mer bay dóor saw yaram, bul mer bay jam saw yaram, bul mer bay xalaat jël sa bakkan, ndax loolu ay xaq la yoo xam ne yow yaa ci war a défendre sa bopp. Am nga xaq ci sa bopp ci boo waree laabal saw yaram, boo waree solu, boo waree lekk, boo waree naan, yii yëpp ay xaq la yoo xam ne yaa ko ameel sa bopp te danga ko war a delloo. Moo tax ñuy wax démocratie, bu fekkoon ni démocratie bu jariñ ñëpp am na, mooy démocratie suñu borom bi. Ndax Yàlla bi mu joxee boppam xaq ba noppi rek, dafa daal di jox jaam bi xaq ci boppam. Mu ni ko nag: wali ahlika alayka xaqan. Saw ñoñ, say soxna, say doom, say sët, say jarbaat, ñoom it dañoo am xaq ci yow. Bu dee say soxna, yaa leen war a dundal, yaa leen war a woddu, yaa leen war a faj, yaa leen war a dëkkal. Bu dee doom yi noonu. Bu dee ku ñu yëkkati jox la ko, nga yor ko ci sa kër it noonu. Doom yi, seenum njàng, seenub yar, seenub dund, seenub saytu, ñoom ñëpp ba keroog ñuy baaleex di nekk mukallaf, yaa leen amel xaq. Soxna yi nga yor ci kër gi, bu dëkkin wi lépp jàllee ba noppi, am na ay xaq yu ñu am ci yow yoo xam ne xaq yooyu danga ko war a sàmmonte. Mooy borom kër bi denc ay soxna, lu mu jotadi jotadi, lu mu tënku tënku, lu mu mën a mën a jaamu Yàlla, soxna yi mu denc am na xaq ju ñu am ci moom, ca war na leen koo jox, waaye bil adala, ci ak maandute. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kon: faati kulla di xaqin xaqa, borom xaq ju nekk jox ko xaqam. Loolu mooy adala, lu mooy maandute. Waaw, maandute mooy borom xaq ju ne nga jox ko àqam. Loolu lañu santaane. Bu ko defee, bu kenn ku ne yëgee ne li mu am, li mu moom, jox nañ ko ko rek, kenn du révolté. Bu révolté amee wala fippu am wala fexeelante am rek, dafa fekk ni dafa am ko jàpp ni joxuñu ko xàqam. Ñi ngi wax lu mel noonu ci Abu Lu'lu'a. Bi mu ñëwee day laaxan Seydina Omar ibnul Xattaab, ni ko: man day sama sang bi li may yen ëpp na. Mu ni ko: ah, du mooy sab sang? Mu ni ko: waaw. Mu ni ko: ah, kon kay bu la tegee da nga ko war a tegoo. Abu Lu'lu'a dal ni: ah, Seydina Omar day ku maandu la, ko ñëpp seedeel ak maandute, waaye moom di maanduwul ci man, ndax waran na maa lijjanti. Nee ñu mer wii la Abu Lu'lu'a jàpp digganteem ak Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba ni mu ko faate. Waaw, moo tax kon faati kulla di xaqin xaqa, kilifa gi ñi mu jaboote ñépp na jàpp ne jox kii xaqam wërte tee nga jox kii xaq ji mu amee. Ndax boo jabootee 100 nit, jox 90 yépp seeni xaq, xañ ca kenn xaqam ci 100 boobu, kenn ki nga xañ xaq mën naa xañ jàmm 90 yépp. Kooku rek Mën naa jaxase société bi, mën naa jaxase li ñu bokk, ndax dafay yëg ni ak moomeelam dañ koo joxe waale. Day daldi gëm ni moom li mu moom dañ koo joxe. Bu ko defee nag, kon lii doon juru jàmm moo doon kenn ku ci nekk rek, boo jabootee 100, kenn ku ne lay xàqam na ca jot. Bu ko defee, ku tëdd këram, ku dem ci toolam, ku dem ci otoom, kenn ku ne foo nekk rek da ngay yëg ne sag moomeel kenn laalu ko. Bu ko defee, bind gi suñu Borom bind asamaan ak suuf, jox ko doomu aadama mu war fee dund, jàmm war a am, rëng-rëng du am, jafe-jafe du am, révolte du am, ci maandu rek, ci maandu rek la war a mën a amee. Moo tax bil adli qaamatil ardu wassamawat. Al adalatu fi l islam, maandute ci lislaam, sant gi suñu Borom santaane ñu maandu ko ci suñuy diggante, ci dundin wi, nekkin wi, atte yi, lu ci nekk suñu Borom da caa bëgg ak maandute. Moo tax mu ni yónni woon naa ab yonent bu leen andil lu leer, ma jox ko ab téere ak misaan. Misaan, gis ngeen sax ci suñu réew yi, justice dañu koy wanee ci ay balaas. Ma jox leen ay balaas yoo xam ne atte la. Maanaam suñu Borom nee na dama yónni ndaw mu andi lu leer, mu di téere, téere ba ànd ak ay atte. Waaw, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquuma annaasa bil qist. Yónni naa ndaw mu ñëw di leeral lënt yi, ma wàcce ab téere bu ànd ak moom, wal mizaana, ma wàcce justice, muy ab atte, li yaquuma annaasa bil qist, ngir rek ñu atte nit ñi ci ak maanute. Waaw, lu am solo ngi noonu. Ndekki kon suñ Boroom wàccewul Alxuraan rek ngir ñu di ko jàng 7 fan yu nekk, wàccewu ko ngir ñu di ko jàng 3 fan yu nekk, wàccewu ko rek ngir ñu di ko jàng ci ay kaamil, di ko jàngal ñu génn àddina rek, waaye daf ko wàcce tàbbal ci biir ay atte. Atte yooyee nag suñu Boroom sant nu ñu atte wu ci, ndax atte bu maandu bi foofe la nekk. Waaw, ndax li yaquuma annaasa bil qist, maanaam ñu atte nit ñi ci maandute. Ya Daawuda inna jacalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaq. Yow Daawuda, dama la def xalifa, nga wuutuma ci kaw suuf, ma sant la nga àtteel ma nit ñi ci ak dëgg, mooy bil qist, maanute, muy adala, mooy ak dëgg, atte bu dëggu. Moo tax suñ Borom tabaraka wa taala mooy ki nu andil atte bu wóor bi nga xam ne atte boobu amul, maanaam atte boobu amut lu ko njar, maanaam njareesu ko, atte bu wér la, atte bu dëggu la, muy Alquran. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Tax suñu Boroom wax ne sama atte, ku ko weddi, ku weddi li ma wàcce ba atte woo ci leneen, ab yéefar nga. Moo tax suñu Boroom wax na ci baneen barab ne Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tadlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Suñu Boroom wax ne bu leen lekkante ay alal ci seeni diggante ci ak neen. Ci ak neen mooy nit ki di lekk alali nit, fekk benn kooku mayu ko ko, wala mu sax ko ko, wala mu liggéeyloo ko fay ko, wala ñu bokk société muy bénéfice buñ bokk. Loolu rek moo mën a tax nit lekk alal ju bàyyikoo ci nit. Bil baatili nag mooy koo xam ne da nga koy ëpp doole jël alalam, wala da nga koy nax jël alalam, wala nga wuruj ko, wala nga sàcc ko. Yépp lekk alali nit la ci ak neen. Suñu Boroom nag nee na bu leen ko def. La ca tege nag mat a bàyyi xel, wa tadlu biha ilal xukkaami, maanaam nit ki day lekk alali nit, maanaam leb nit fayuloo ko, leb nit fayuloo ko, wala nga tëb kër nit yiwig juram, wala nga jël coffre-fort am, nga jël alalam daal ba noppi nag dem jiitu ko ci attekaay ya, neexle fa alal, jël ñu lay layal, neexle fa alal, ñu défendre la ba mel ni yow defloo dara. Ni ñu ko xame rek, muy loo xam ne atte bu dul bu suñu borom rek, ña ko yor de mën nañu tarxiis tàbbi fii suñu borom di wax. Waaw, dem jël alali nit, moo xam da nga koo leb, moo xam da nga koo nax, moo xam da ngeen a bokkan société, nga détourné alal ji ba noppi daal di koy jiitu ci ëttu attekaay yi, jiitu ko ci lay la ñiy layale ngir lekk alalam ci ak tooñ. Waaw, li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ism. Waaw, ngir lekk alali nit ñi ci bakkaaru, wa antum taalamun, te fekk xam ngeen ne neexul neexul, waaye kii lay wala ñu layal ko wala ñu atteel ko ba mu yay bay lekk alali jàmbur, te xam na moom ne alali jàmbur lay lekk. Wa antum taalamun. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Xaakim moo ko indi ci saxiixam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yaqbilu llahu salaata imaama xakama bi gayri ma anzala Allah. Nee na Yàlla du nangu jullik imaam boo xam ne boobu àtte ñëwee day àtte woo ci lu dul li Yàlla wàcce. Loolu ñu bàyyi xel ne li àtte, maanaam àtte bu dul bu Yàlla rek, ak maandoo di ko da caa mën a dugg. Ndax àtte yi nga xam ni ay nit a ko tënk, tënk ko ci seeni civilisation, tënk ko ci seeni cosaan ak seeni aada, atte yooyu du mën a dëppoog atte lislaam, atte boo xam ne ma nga jóge asamaan, Seydina Jibril indi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa. Kooka ab atte mooy atte bi wér. Moo tax ku atte woo imaam bu nu joxub atte, nga atte ko ci lu dul alquran, Yàlla du nangu sa julli. Jëleen ci xadiisu Abi Hurayrata radiyallahu anhu, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laana allahu arrashi wal murtashi fi lxukmi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbbu na kiy ger ak ki ñuy ger ci àtte. Xam ngeen ni ger moom ci àtte la gën a bare. Waaw, dem ci ki àtte, yëkkati lu bari jox ko. Moom mi ger ak ki ger, Yàlla rëbb na leen. Waaw, ndax lii maandute dëgg rek mooy ku ameel nit, ku ameel nit nanga ko ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bi mu nekkee Makkatal Mukarram, te jamono boobu yéefar yi di ko dénk seeni alal, ahlu Makkata di ko dénk seeni alal, jullit ak ku dul jullit di ko dénk seeni alal. Bi mu waree gàddaay dem Madina, dafa woo Sayyidina Ali ibnu Abi Talibin, rakkam la, ne ko: "Dama bëgg nga fanaan ci sama néeg bii." Jox ko ndénkaani ña ko dénkoon ñëpp. Dénkaan bu ci nekk mu ne ko: "Mi ngi nii kat, di way boroom, bu xëyee ñëw na nga ko ko jox." Lu tax mu def loolu? Booba suñ boroom moo ko digal. Suñ boroom moo wàcc laaya ni ko: "Na nga joxe ndénkaan yi bala ngaa génn." Waaw, na nga joxe ndénkaan yi bala ngaa génn Makka. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Yàlla digal na leen ngeen joxe kóolu téef yi, ndénkaan yi, ngeen delloo ko ci seen borom. Dog ko soññ ni ko: "Iza xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli." Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee bay atte wala ngay attelu ci diggante nit ak nit, an taxkumu bil adli, na ngeen leen atte ci maanute, na ngeen leen atte ci ak maanute. Waaw, lu am solo la, ndax ci atte bu maandu boobu ci la ñëpp di ñoŋe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax saxaaba yi ni leen: "Ya ayuha nnaasu, innama ahlaka alladina qablakum annahum kaanu ida saraqa fihim sharifa tarakuhu, wa ida saraqa fihim daifa aqaamu alayhi alxadda." Daal di ni: "Yéen nit ñi, na ngeen xam ni li alak ña leen jiitu woon, li alak ña leen jiitu woon mooy bu doomi borom barke, bu doomi ko tedd musaan sàcc ci ñoom, dañ koy bàyyi, daal di wax ne di way baayam wala di way mbokkam wala ci giir sàngam la bokk." Mu ne nit def lu nit sàcc, ñu war a teg ci moom àtte bi Yàlla bi, ñu ni nangama tax duñ ko ci teg, nee na moo alagan ñi leen jiitu woon. Mu ni ñooña nañ daan defit mooy bu fekkee ne ku néew doole, kuy bokkam néew doole, wala fa mu nekk mu néew fay mbokk, bu sàccee ñu daal di teg àtte bi ci kawam. Waaw, ñu teg àtte bi ci kawam. Lii nii mooy li ñuy tudde injustice. Lii dëppawul ak wal mizaana, dëppawul ak ay balaas. Ndax bu doon ni balaas, bu doon balaas yoo xam ne balaase wu na, kon bu doomi borom barke gi wala doomi ku siiw ki wala doomi kilifa gi bu sàccee, dañuy dagg loxoom. Bu ko defee kon, bu ñu ko defee, bu ñu daggee loxol doomi kilifa gi, doomi borom barke bi, Buñ ko daggee, buñ daggee loxoom ngir ni dafa sàcc, dafa def li Yàlla bañ, kon bis bu dooy mu ku néew doole ki sàccee, bu daggee loxoom, xel yépp da koy maase nongoondoo. Loolu kon lu am solo la, njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci liy saxal ak maandute, fu atte bi dal rek nañ fa dal di jëfe atte bi, moo xam ci ku am la wala ku ñàkk la, ku néew doole la wala ku am doole la, ku fi bokkam nekk la wala ku fi bokkam nekkut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: wa yumullahi law anna Fatimata bint Muhammadin sharaqat la qataatu yaddaha. Nee ñu daana tegub atte, nit ñi di jaaxle moom lu tax mu atte nii. Mu ni leen, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leen: wallahi Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom. Waaw, mu giñ ci Yàlla ne maa ngi giñ ci Yàlla ne Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom. Mbokk yi, loolu kuy atte rek, kuy atte wala ngay kilifa di teqale ab diggante rek, war ngaa jàng lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax dafa am solo ni suñu boroom tërale ñu jëfee noonu. Ndax bu ñu delloo ci xool ni jamono tëdde, ni jafe-jafe yi bare, dem ba réew yi jaxasoo am na, réew yu mag yi ñi ngi dal ci réew yi ndaw yi, ñàkk maandu mi ngi am, ñii ñi ngi bombardé yi réew. Am na réew yoo xam ni dañuy jug tàbbi cim réew ngir nooteel, ni mu amee woon rek ca lañu xamoon ci jamonoy colonialisme, séddoo Afrique, dëkk bu ni dëkk bu mag ba la ëpp doole daldi lay jël yilif la. Bu ko defee nit ñi itam, nit ku ne it jël nit ko ëpp doole yilif ko, di jël xàqam ci boppam, deretam. Ñii ñi ngi rey, ñii ñi ngi dem ci ay réew di fa exploiter ay usines yoo xam ne day indi pollution bi yàqu, nokki li jaww ji ñuy noyyi yàqu, ña fay dund di feebar te duñu am hôpital yi baax yu leen mën a faj. Yooyu yëpp ci ñàkk maandu la bokk. Ndax lii doon maandu te mooy am réew bu demee ba xam ne réew mii xam na ni bu ñu sampoon usine bii ci réew mi, waa réew mi dañuy feebar te kon faatu dafiy bari, kon lay maandu te mooy buñ ko yóbbu ci maneen réew. Waaye itam am réew mu jóg dem ci am réew fekk la fay lu ñu war a jëfandikoo, la fay yell ci lu ñu war a jëfandikoo, waa réew ma war koo jëfandikoo, moo xam seen géej la, moo xam seen suuf la, moo xam seen jaww la, moo xam niñ koy waxe luy meññetum réew ma, doomi réew ma war koo dunde, maneen réew ñëw jël ko dem. Ba tey loolu bokk ci maandute. Maandute daal mooy faati kulla di xaqin xaqa, mooy kenn ku ne na jot lay xaqam. Li dul dëgg nag mooy nit ki séq ak nit, ku ne 10 lañu séq, ku ne war a am juróom, kenn ki jël juróom-ñeent, jël benn ba jox nit ba noppi ni ko lii mooy sa xaq. Déedéet, lii xaq du xaq ju nit di xaymaal nit ni boppam wala nit ni moroomam, waaye lay xaq mooy xaq ji Yàlla jox nit. Lay xaq mooy xaq ji Yàlla jox doomu aadama. Bu ko defee, bu ñu xamee ne ngir ñu dund dund gu mucc ayib, dund gu tege ci aw yoon, dund gu maandu, ñi am dañuy xam ni ñoom ñi ñàkk ñoo tolloo ay xaq. Loola réew yi jàpp loola ci seen biir, continent yi jàpp loola ci seen biir. Kenn bañ a xeeb kenn, kenn bañ a cof kenn, kenn bañ a tuutal kenn. Ku ci ne lu mu la lu mu ku laaj xàqam rek, ñu yëkkati xàqam jox ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne nit ñi gënante wunu ci réew yeen dëkk, gënante wunu ci dariya, gënante wunu ci lekk yi ak naan ya, gënante wunu ci xeet yin bokk, du giir ya, du continent ya. Nit ñi ñi ngi gënante ci ragal Yàlla. Laa fadla li arabiyin ala ajamiyin, wala li ajamiyin ala arabiyin, wala ahmara ala ashwad, wala ashwada ala ahmar, illa bittaqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne arab bi gënul ki dul arab, ki dul arab gënul ab arab, ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Fan la ñuy gënantee? Xanaa ci ak ragal Yàlla. Bu ko defee, ragal Yàlla mi ñuy gënantee nag, bu fekkoon ni moom lañu fob doxale ko ci sunu diggante, ragal Yàlla di dunduk àddina bi, di dunduk continent yi, di dunduk réew yi, di dunduk penc yi, di dunduk gox goxaan yi, di dunduk dëkk yi, di dunduk kër yi, ñiy fanaan ci seeni néeg di dund ak ragal Yàlla, bu boobaa adalatul islam, al adala dana mën a am, maanute gi lislaam santaane. Kon tomb bi ñu doon waxtaane mooy al adalatu fil islam. Waxuma nag al adalatu fi maneen mbir, waaye li ma doon jàngat dal mooy al adalatu fil islam, mooy maandute ci lislaam ak ni ko suñu borom dégge. Bu ko defee nag, day mel ni kon bu fekkee ni nag maandute ci laneen la ak faneen ak ñeneen, day mel ni kon réew mu nekk, continent bu nekk, nit ku nekk mën naa am nu mu gisee maandute. Waaye nun nag maandute gi sunu borom gis ak yonentam te jàngal na ko, kooku maandute leen dañ waxtaane. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.